Sama gars yi, gis ngeen actuellement nag ki nga xam ne kon nag moo di Père Saint-Louis nag daal dina am njàqare trop, maanaam découragé wu na trop si li nga xam ne kon moo di dossier boobu di Teranga Transit, da nga xam ne amoon na yéene trop delloo ko ki nga xam ne kon nag moo di Bali ak doomam. Mu nekk nag loo xam ne si nag daf si mujj découragé wu, parce que gis ngeen bi nga xamee ni bëgg na ko récupérer ci ñi nga xam ne ñoom la ko séqal pour chantage leen ci li nga xam ne kon nag moom lañ defoon, moom tamit à la fin fi nga xam ne fa lañ mujjee ak moom. Gis ngeen li nga xam ne kon nag moom la ko fay la baron daal di sulil, muy li nga xam ne kon nag moo di mbëkk gi mbëkkoon jëkkëru ki nga xam ne moo nekkoon jëkkëru Bali. Loolu nag nekk loo xam ne daf ko perturbé trop trop, parce que jàppul woon ni ki nga xam ne kon nag moo di le baron wala ki nga xam ne kon nag moo di Madiaga dinañ bàyyi xel li nga xam ne kon nag moo di loolu. Ba fi mu toll nii nag loolu daf ko daal di découragé loo si li nga xam ne kon nag moo di dossier wu Teranga Transit bi. Mais nag sama gars yi, ab question la am foofu rek: ngeen jàpp ne kon ki nga xam ne kon nag moo di tonton Saint-Louis, bis bu taxawoon tey ji wax ki nga xam ne moo di Bali li nga xam ne moom la def, est-ce que dana continuer di mën a amal xeexam boobu pour mën a récupérer alal jooju nga xam ne moo di Teranga Transit, teg ko ci ñi nga xam ne si kon ñoom ñoo ko moom? Loolu question lay doon pour yéen ñi seetaan, yéen ñi safoo chronique bi, yéen ñi safoo analyse yi. Boo defee ñu jox leen beneen dig daje rek ci épisode beneen. Jaa ngeen jëf.